Ca dugg ci xumbate dagan lancé ko. Damay ubbi benn parenthèse bu ndaw rek, jëmale ko ci père ouverture am. Je crois que émission bi gis-gis la ñu wax. Tey ci plateau bi, on est 10 personnes. Su ñu nee gis-gis, maanaam ku nekk ak ni ngay gisee. Gis-gis, gis moo ci am te bët moo koy def. Bët li mu gis, xel moo koy xalaat. Xel su ko xalaatee, xol moo koy nangu. Kon ñun 10 ñu nekk ci plateau bi yépp, ku ci nekk lu mu gis ba wax am na ci raison. Ni ko Aline Mbaye Nder waxee woon, le cœur a ses raisons que la raison ne connaît pas. Amul kenn ku fi mën a juger nit, Yàlla rek mën a juger nit. Nit ku nekk gis-gisam li mu ko jox, loolu la jàpp ni mooy dëgg. Yow it sa gis-gis lu mu la jox, loolu la jàpp ni mooy dëgg. Le poète Léopold Sédar Senghor dafa am lu mu waxoon: ouverture et enracinement, newul ouverture et déracinement. Père su waxee ci suñu askan la waxee, ñun Sénégal, suñuy culture, suñuy valeur, suñuy moral. Muy ay kàddu yoo xamante ni dañ ko fi fekkoon démb, muy racine. Tey garab su taxawee muy baobab, reen jee ko téye ci suuf. Su meñcee ca kaw ba am ay doom, doom yi da wàcc, dafa fekk reen jaa nga ci. Reen jooju mooy waxu magu démb yi. Kon kàddu yooyu père wax, amaana xale yu tey suñ ko nangul dégg ci seen nopp, maanaam dañu ne ku wàcc sa ànd, foo dem fekk fa borom. Ñoom ñoo wàcc seen ànd ba tax xamuñu ko, ndaxte seeni maam kàddu yooyu lañ doon utiliser, seeni baay kàddu yooyu lañ doon utiliser. Kon donc ñoom suñu toppoon ci seen waxi maam ak seen waxi baay, dañuy gëm kàddu yooyu. Moo tax père wax yi mu wax noonu, kër boo dem mu am respect, am yar, da nga ko fay dégg. Kon tey association féministe su jógee ba ne damay porter plainte, ñooñu ñi ngi participer sur le mensonge dans un pays, ñi ngi participer sur un déracinement dans un pays. Parce que nit nga wax ko dëgg, mooy li may wax souvent, dëgg rek ay njëkk te mooy mucc. Kenn moomu ko ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Na neex dëgg la, na naqadi dëgg la. Amaana nag du dëgg bu nekk la ñuy mën a wax. Mais père la mu wax tey, soo demoon ci ay kër yu bare, mooy ay génération yu bare, xam nañu loolu moo am.
D'accord.
Donc gisuma fa loo xamante ni war nañ ko sanctionner wala war ko wax. Le père, il a ses raisons. Parce que moom démb lay waxee. Xale bay waxee tey, il a ses raisons. Donc amul kenn ku ciy contredire sa bopp.
D'accord.
Donc loolu laa doon ubbi comme parenthèse.
Ayca.
Sujet bi ngeen ubbi nag muy le rôle d'un homme, maanaam rôle góor ci wàllu sëy. La responsabilité engage qu'un homme. Ndaxte Yàlla dafa ne soo doonee waxambaane ba toll ci pour nga am responsabilité, da nga war a dem wuti ji soxna. Pourquoi soo demee Mali, soo amee 18 ans, même soo amul soxna, dañ lay jëndal moto wala Jakarta pour que nga teel a ñemee dépense? Parce que xam nañu moto ku ko yor di nga jënd essence, dina paan, di nga defar. Tey ñu ne soo doonee waxambaane ba dugg néegu góor, soo génnee da nga war a am soxna. Soxna soosu ngay am, c'est juste pour te préparer à la responsabilité. La responsabilité, c'est quoi? Maanaam jom la, fulla la, fayda la. Ndaxte nit su dara su neweekoo sa ginnaaw, di nga am jom, di nga am fulla, di nga am fayda ba nga xamante ni doo doon yaafuus, parce que di nga ne lii kat war na ma. Lan moo ma war? Man maa bëgg, man maa dem seeti say kilifa, waxtaan ak ñoom. Man la ñu wax indil say kilifa, man la ñu sant naa indi can, santuñu ko jigéen ki na indi can. Kon donc su ma xasee ba am soxna rek, am na responsabilité boo xamante ni tegu na sama loxo, maanaam am na koo xamante ni yilif naa ko. Ci yilif boobu ki may yilif, soxna si suñ ma koy jox, ay mbokkam dañuy wër, dajale ko, muur ko, ku ci nekk di yedd nag, ku ci nekk da koy yedd. Soo demee muñal, mais tu dois te poser la question: man maa ngi dugg ci lii mu neex, tey ñu def fête, tante def lépp, lu tax ñi may naan muñal? Kon donc li may fekk ji neexut, la ca neex rek maanaam mooy suukar ci nekk ci kaw. Donc lan laa fa war a muñu ji? Parce que souvent xale yu jigéen ñi dañuy jaawle ndoxaan ak sëy. Tey suñ lay doxaan, tu es libre, du ci jàkk, du ci église, maanaam dañu bëggante, may ñëw sa kër. Aw ma benn droit ci yow. Sama 10 morom am nañu sañ-sañ di taxaw sa buntu kër. Ku ci nekk am na sañ-sañu xool li ko neex mu yëkkati jox la. Su la neexee journée bu nekk mën nga ci am 1 million wala 10 millions. Tey soo xasee ba dugg ci sëy, tënku nga ci responsabilité. Responsabilité maanaam mooy lan? Mooy kiñ la may dénk la ko, ci kooku nga wékku. Li la war moo ko war a def, moo la war a dëkkal, moo la war a jox nga lekk, soo feebaree mu faj la, su gisee lu rafet tamit yéene la ko mu jënd ko jox la ko. Donc yow it da nga ko war a delloo njukkal jooju. Lu tax ñuy naan derrière chaque grand homme il y a une grande dame? C'est vrai que góor moo yor responsabilité, mais c'est à 30 %. Tey nañ jàpp 70 % tey jigéen moo ko yor.
Ndaxte góor su mënee génn ci biti ba lijjanti dël dëli indi, dafa fekk jabar jooju wala soxna soosu comprendre ko, dooleel ko, yaatal xelam, may ko jàmm, libérer esprit ba nga xamante ni lépp lu ma wuti ci biti da koy su ko yootoo da koy am. Mais tey dañu toll benn jamono boo xamante ni yéen jigéen ñi, su leen arrangé ngeen ne luy wareefu góor, su leen arrangé wul ngeen demander indépendance. Lan mooy indépendance? Su ngeen demee ba émancipation de la femme am, kañ la am? Yéen a dem woote parité ne li góor mën jigéen mën na ko. Kumba Gaaw la ne femme du objet, fu góor takkee tubéy jigéen war na fa mën a takk sa tubéy. Dëgg la, dëgg la, mais teg leen ko ci benn yoon. Yàlla moo dogal ni que jigéen mooy ëmb, jigéen mooy wasin, waaye góor mooy procréer. Li tax jigéen di ëmb, li tax Yàlla deful góor di ëmb? Kon ku ci nekk da nga am sa benn responsabilité, mais responsabilité boobu dafa doon responsabilité bu ñu partagé, boo xamante ni dañ koy gëm di ko nangu. Ndaxte tey li ci bëri, góor ñi dañu sonn trop. Parce que dépense, chaque jour nga koy lijjanti. Location, weer bu dee da nga koy fay. Courant, chaque jour da nga koy def. Feebar day bettee fu nekk, muy sa soxna, muy njaboot, te xamoo ordonnance lu muy jar.
Donc loolu yëpp dañ koy préparé.
Et pourtant tu te bats toujours sur ça. Yow ku góor ki tey da ngay ñëw lijjanti tey, lijjanti naa tey, mais man maa ngi sóoraale suba feebar mën na ma bett, mën naa xëy suba dara bett ma, ma wut loo xamante ne dama koy denc pour dara son bette. Mais dafa am ay soxna tey yoo xamante ni xam nga lu ñu gis tey rek, soo defoon ci ñoom tey 1 million, suba Fàttee nañu def nga ci ñoom un million.
ñu ñaan la amoo. Ñu xarab.
Fàttee nañ ko de. Ñoom lan la ñu xalaat? Def na ko, jeex na, na beneen ñëw. Alors que yow fi nga toog, yow yaa ngi xalaat ñoom lan moo leen di war a dali ci suba. Foofu égoïsme laa fa jàpp.
Dinaa ñëwaat ci yow léegi. Madame Bass, dégg nga li Tange wax, c'est-à-dire jigéen ñi li teew rek la ñu xam. C'est-à-dire tey mën nga leen defal, mën nga leen teral, ëllëg buñ la laajee amoo, ñu xarab la.
Safia, kontaan naa ci thème bi. Li may wax rek tey moom, dina am point boo xam dinaa si xaw a d'accord ak ñoom. Parce que nekk jigéen métti na trop, mais nekk góor aussi c'est très difficile. Parce que il faut un moral, li tegu ci seeni ay mbagg moo bari. Xam nga, nga tëdd avec l'idée, waxoon naa ko à la Saint-Valentin, ñu wax di dama leen di faral, faralu ma leen, man je suis dans le camp de la vérité, bu dëgg jotee ñu wax ko. Nga tëdd xalaat ni suba amuloo dépense, nga dang-dangi ci àll bi, sonn, daw fu nekk, lijjante ko mu dëgër, nga guddee ñibbi si, ñëw sa jabar poñe la ne da ngaa doxaani woon. Loolu je pense que ku ko mën a gérer rek jàmbaar nga, te dooruloo ko, saaga woo ko, xasoo ko, parce que tu te dis que au fait à la fin man li tax may xeex ak li tax may dang-dangi di daw sama njaboot la. Sama jabar moom moo tax may daw chaque jour di wuti ji dépense. Donc su ma ñëwee, elle doit être réceptive. Loolu damay soññu aussi jigéen ñi ñu am, ñu xaw a am yërmande boobu ci góor ñi.
Lan ngay woowee réceptive par rapport ak nit ki nga xam ne dafa dem ñëw mu kale wala mu am? Parce que y a deux positions aussi.
La réception la Réception dafa nekk une base fondamentale ci communication.
Am na ñoo xam ne mën nañu dem.
Xam nga, un homme réceptif mooy koo xamante ni yaa ngi wax ak moom mu lay dégg, circonstances yi mu nekk, il est apte à t'écouter. Parce que góor bi wàcc sonn.
Cadre bi.
Waaw, wàcc na, ñëw sonn, teg ay bagage am, tegagul yaramam sax ci fauteuil, tegagul yaramam sax ci lalam, nga indil ko par exemple facture. Il n'est pas réceptif, il n'est pas préparé instant boobu, parce qu'il a passé toute sa journée à recevoir des ordres: moi monsieur, moi monsieur, moi monsieur. Nga wàcc ba ngoon ñëw, ñu tegal la facture. Waaw, yaa ngi nii guddee ba nga xëyee ba nangam, yaa ngi taxawaalu, yaa ngi nangam. Pour quelqu'un boo xam ne il s'est battu toute sa journée pour nga am un confort chez toi, neexul ci xol.
C'est-à-dire am na xale yu góor yoo xam ne dañuy dang-dangi toute la journée, guddee ñëw, soo egsee rek sa jabar songu la, daal di lay andil xuloo.
Parce que dañoo fiir, Yàlla moo ñu bindee fiir.
Ji woon dëgg la.
Yàlla moo ñu bindee fiir.
Volupté, jigéen souvent avant mu lay fiire, day fekk mu soupçonné la ci dara.
Tout à fait.
Est-ce que xam nga Alima Alima, jigéenu Sénégal spécialement, seen fiir c'est lié au problème de confiance en soi.
Jigéen balaa mu lay fiire, da lay soupçonné ci dara.
La femme sénégalaise n'a pas confiance en elle.
C'est-à-dire gëm sa bopp.
Gëmuñu suñu bopp. Parce que comme li soxna si wax sànq, xumbute daggan, nee na dañ ñu tàmmal lu metti, tàmmal ñu lu metti, tàmmal ñu lu metti, ba ñun bu lu neex ñëwee sax, on a même peur de montrer. Parce que da ngay ragal cat, parce que di nga ragal ñu ne waaw, moom de dafay wane, moom de dafay nangam. Bu la sa jëkkër dóoree, nga xëy taxaw ci penc mi wax ko, jigéen ñëpp wër la. Boo xëyee sa jëkkër jëndal la bàggu or, boo taxawee ci penc ma di ko wax, kenn du la déglu, moom de ni mu soofee, moom de ni mu nangamee.
Mais loolu ça se voit ci groupe yi nga xam ne mi ngi biir Facebook, parce que yaa ngi administré benn groupe. Groupe boobu par exemple, tey boo ci dugaloon juste un fait, c'est-à-dire jëkkër def lu positif jabaram, amaana ay deux wala trois commentaires ngay am. C'est-à-dire damay rejoindre ci li madame Diagne wax, c'est-à-dire lu négatif le Sénégalais yi di gën a Apte di def.
di bëgg. Waaw.
Boo fi dugalee ku ñu dóor, ku ñu saaga wala ku ñu rey, y a tout le temps des gens qui sont là di wax di wax. Alors que duñu daal di jël lu baax li daal di koy fësal.
Parce que sénégalais dafa bëgg sensationnel. Ñun dañu bëgg sensationnel. On est dañu nekk ay adeptes du sensationnel. Man damay wax à chaque fois ni que éducation à l'école, et je le dis, ah, il faudrait ñu inclure une rubrique wala benn matière boo xamante ni ça va porter sur la confiance en soi ci jigéen. Ni jigéen di gëmee boppam. Parce que yow boo nekkee ci sa biir kër di togg di yekk ba ngoon, yaa ngi dévaloriser sa bopp pour yow. Yaay naan ay waay, xoolal ni ma tilimee, xoolal ni ma xeeñee rosi sama jëkkër ja de, boo demee xale bu sol jin bu dang ma nga ko topp, ma nga ko nangam. Fekk na yow boobu am nga say doom, sa yëpp bàyyi na. Nga jàpp ni moom bu génne dina gis leneen, donc bu wàccee rek sa xel ñaaw na. Ak émotion bu mu mën a indi rek, tu es sur la défensive. Da nga doxaani woon de, wóor na ma ni nangam, wóor na ma ni kii. C'est quelqu'un boo xamante ni il a passé toute sa journée à faire des épargnes, def ay projets, mi ngi xalaat sama doom yi, sama nangam, ni laa war a def pour yokk sama niveau de vie. Du neex. Ça crée très souvent des tensions. Moo tax ma ne réception moom mooy base communication. Parce que kii doog a wàcc, passer une journée très chargée, mënoo ko wax lu mu dégg. Xam nga maa ngi ñëwaat encore ci rôle du massage, ñu ne damaa bëgg yooyu. Góor bi nga xam ne dafa wàcc teg saagam, nga proposer ko une douche chaude, mu sangu ba set, ndox bu tàng, mu pare nga proposer ko un bon massage relaxant. Boo koy massé biir Dubaay sax, boo ko bëggoon mu jox la ko, parce que dafay dégg wax ak ku dégg.
Réceptif, c'est vrai.
Mooy la réception. Il faut ñu xam aussi ni ñuy communiquer. Ma ñëwaat encore sur le rôle bi góor am ci foyer am. Safia, morale, éthique, déontologie, religion, lépp d'accord nañu ko góor moom moo war a yor këram. Il relève de la nature phallocratique de l'homme yor këram. Gis nga góor bu xëyee amul lu mu yoree këram sax du siggi, parce que ñoom daf leen di nourrir seen ego. Ñu yor joxe dépense, ils ont besoin de ça pour nourrir seen ego d'homme. Gis nga góor boo ko yoree sax ci biir këram, loo wax mu ne waaw, parce que da nga koy émasculer. Li tax muy nekk góor, ngóoraam ngay rocc. Moo tax da ngay gis góor yi nga xam ni le plus souvent seeni jabar ñoo leen di yor, du ñu am baat ci seen kër. Loo defa gën loo deful. Te xam nga jigéen tam am na nu ko Yàlla bindee, d'habitude bu ñu la xawee tane tuuti dañ ciy abuser. Ce que je dis souvent.
Loolu tax xale góor yi ragal seen indépendance.
Dañuy ragal suñu indépendance parce que d'habitude jigéen ñun suñu génération bi, kii wax na ko sànq, le fléau ci réseaux sociaux yi. Il faudra pas que jigéen ñi xalaat ni que da ngay liggéey am indépendance financière dafay tax mu soustraire de tout devoir de muñ. Xam nga da ngay gis à chaque fois bu ñuy appuyer l'émancipation financière de la femme, duñ ko appuyer mukk ci base tekki, teral sa njaboot, teral sa nangam. Xam nga lu ñu lay wax? Boo amee sa xaalis, am say moyens, mën a yor sa bopp, sa jëkkër bu la nee toogal nga toog, bu la xëyee soof la sax nga dem.
Nga ba ko fa.
Et c'est une très mauvaise communication. Man damay liggéey, je suis active. Yow da ngay liggéey, Alima dafay liggéey et tout, mais loolu mënul soustraire sunu cëru muñ. Dañu dem ba yaakaar ne jigéen bi toog ci këram di muñ amul choix wu dem wala attanul boppam. Moo tax gis naa fii man Sénégal ay jigéen yu mën seen bopp, am oto, am seeni kër, am seeni ay bien, di muñ.
Te di sëy. Dañu war a sëy.
Parce que Muñ mooy base u sëy. Fii koo fi gis tey mu ne collu ca kaw, bu la waxee fi mu jaar nga téye sa gémmiñ. Parce que balaa moo ñol di nga dégg daali, dégg ko, déggati ko, déggati ko ba sonn. Donc man amalgame bi may bañ jigéen ñi def mooy di essayer am une autonomisation financière pour soustraire seen bopp ci muñ ak baal, pardon. Parce que am na série buy daw temps yi, def na fureur. Waaw, diw de gis ngeen ko ba jëkkëram bi defee nangam, da koo ful camp parce que am na moyen yor boppam, am na nangam, am na lii. Jigéen même bu yoree lu dul jeex, du tere mu muñ ci këram. Safia, gis nga ère féministe yi ñu jug nii, man bëgguma extrémisme ci dara. Féminisme, il faut que les gens xam la bonne définition. Mooy ki nga xam ni dafay xeex pour les conditions de la femme, pour jigéen bañ a am mettit, pour jigéen bañ a souffrir, ñu bañ a toroxal jigéen, pour ñu bañ a jël les droits de la femme piétiner ko, écraser ko.
Tout à fait.
Musuma génnee muñ ci sëy. Damay wax à chaque fois li ñu war a muñ ak li ñu war a muñ, li ñu diine may ñu muñ ak li ñu diine mayul ñu muñ. Gis nga góor bi xëy amul dépense wala joxewul dépense, xoolal ba xam am na ko.
Mais ñàkk dépense, jigéen daf ko war a muñ ci sëy. Man xam nga ban góor laa bañ? Ki amul jom. Ki xëy na waat.
Ki xëy Ki xëy amul dépense di siffler di fecc si kër gi di way.
di bañ. Ki xëy ni waat moom laa bañ.
Di la Mbëllee.
Mais ki xëy dang-dangi ba ngoon, bu ñëwee yëkkati 2000 francs am ne la lii laa am. Suturaal ko ci 2000 francs yow te bu leen kenn dégg boo des gor. Loolu ci muñ la bokk.
D'accord.
Parce que da ngay xëy nekk ak góor boo xamante ni wërsëg Yàlla moo ko bind. Da ngay gis ñii am, ñii amuñu.
D'accord.
Mais góor bi nga xamante ni yow it dem nga wuti ba ñëw amoo, neexalal say wax.
Ok, dinaa ñëwaat ci yow, Volupté. Prosper.
Naka waa Fudaay?
Père, yaa ma xam xam nga.
Naka waa Refane Boox?
Ñu nga fa, père.
Naka waa Pey si Njaan?
Ñu nga fa.
Ayca, ñëwal ci biir.
Mais père.
Waaw.
Thème bi am na solo.
Waaw.
Sama diggante soxna si moom, li ma wàcc moom mooy toppatoo.
Waaw.
Di ko toppatoo bu baax a baax.
Waaw.
Papa Wuli day toppatoo soxnaam de. Seetaan naa interview boo xam ne da koo jëndal lu ne.
Dem naa seen kër.
Lu ne mu jëndal ko ko.
Dem naa seen kër.
Voilà.
Yaa ngi toppatoo sa soxna.
Waaw.
Père Mbaye, yaa ngi toppatoo yow.
Waaw, maa lay déglu kii wulli.
Ma ne yow sa si yow yaa ngi toppatoo sa kii yow.
Ma ne ndax maa ngi kii.
Mu ne ndax yow yaa ngi toppatoo soxna si?
Bu baax, man lu ma am jox ko, yoruma dara wulli. Aw ma dara, man lu ma am joxe.
Jigéen dañu koy toppatoo, man de maa ngi koy toppatoo ci biir ak ci biti yëpp.
Ah.
Waaw.
Maa ngi koy toppatoo ci biir néeg sax ma koy toppatoo.
Waaw.
Kay wulli, wulli dafa rate lu bari nag, dafa rate lu bari bari.
Naafila bi la.
Waaw, dafa rate lu am naafila ji, waaw.
Nañ jël keneen.
Reer.
Moom dagg na.
Non, kii dafa rate lu bari, naafila ji la.
89 90 88 628.
Noonu la. Waaw, soo naafila am la raw.
28 28.
Soo naafila day am la raw.
Dëgg la, mais mi ngi koy xaar, mën na seetaan su bëggee tout à l'heure mu duggaat moom itamit daal di joxe avis am ci li ñuy waxtaanee.
Ñoom ñëpp ndeysaan, donc koy yàkkamti ba sax kii ba tax ndeysaan.
Ñi nekk sur la page D'accord, sa doom yi nekk sur la page Facebook, ñoom itamit ñu ngi lay ziar di la bëggee bu baax na. À chaque fois ils sont présents, ils sont très nombreux à nous suivre sur nos pages Facebook ak sur la page YouTube de Sen TV.
Ndeysaan, bëgg naa leen lool.
Alima, ñu enchaîné ak benn rubrique laataa ñu ñëw ak Prosper.
Samay fan si ngeen, samay soppe ngeen.
Comme ça, Le temps que plateau bi ñëpp di soufflé, bu ñu ñëwaat, balaa ñoo ñëwaat ci Prosper, dañuy dem ci Ramadan chez vous ak Chon, moom la ñu ciy àndal, ñu xool Ramadan chez vous.